صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Barab bu taaru lool te mucc ayib, boroomi xam-xam ne fi, lépp di saytuwaat liggéeyam ku tedd ki, naka la ñuy def ba gën ko mën a yaatal, di ci woo boroomi xam-xam, waaye ñi nga xam itam dañoo safoo mag ñi, naka la ñuy def ba mën leen a neexal neexal yu am solo. Loolu nag lan lay signifier mooy ab soññ boo xam ne nii dañ koy def jëmalaat ko ci liggéeyal ku tedd ki. Ñii seen kuréel ci lan lay dox ak naka lay woo, ñu ànd ci ak ñu moor.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadadi.
Leen ziyaara bu baax a baax, di am mbégte lool ci liggéey bi nga xam ne suñ borom baaxee nañu ba ñu yegsi ci tey, mu 4 fan ci safar, tolloo ak 10 fan yi nga xam ni kuréel liggéeyal ku tedd ki mi ngi koy amal, ndax 2016 la tàmbali woon ba 2026.
Si Maam Thierno, ñu fekk la fii ci bis bi. Boo ñu doon tënkal rek kuréel gi nga xam ne ñoo taxawu bis bi waaye organisé ko, kuréel gi fan la jaar ak ci tënk rek xam la ñu lu tuuti ci kuréel gi, incha Allah.
Kuréel gi mi ngi sosu 2016, tàmbale woon ci Viber. Jubluwaay bi moo doonoon rek waajal màggal Tuuba, waaye jubluwaay bi moo doonoon liggéeyal sëriñ bi jaare ko ci yaatal xam-xam. Loolu nag taxoon na ñu sos groupe boo xam ni dañ caa tàmbale woon di jàngale, mooy lépp lu waay bëgg a jàng ñu jàngal la ko, rawat na sa wàllug diine, rawatina ci mboorum yoon wi. Bi loolu weesoo, ñu laaj ndigal sëñ Sidi Muxtaar, laaj ko ndigal, mu joxe ci ndigal, ñu tàmbali di wéyal liggéey boobu. Booba nag tur yu bari jiboon na, waaye ñu xalaat ne comme ku tedd ki la ñuy liggéeyal, ñun nañ ko tudde kuréel liggéeyal ku tedd ki. Loolu moo andi kuréel liggéeyal ku tedd ki. Bi ko ñaareel, ñu ne léegi dañoo war a def bis boo xam ni dañ ciy waajal màggal gi, amal ci ay jongante yoo xam dañ ciy soññ gone yi ci xam-xam, ay jongante yu wuute. Léegi ñu ni 10 fan ci weeru màggal, ñuy wax 10 fan, ñuy wax 15, kenn ku ne wax benn bis, bañ ñëw ci 4 fan yi. Yàlla dogal ndekete 4 fan yi mooy yéene ji sëñ bi amoon ci génn. Yàlla dogal ca 18 fan ya ca la génn, ndax moom la sëñ Musaa Ka wax ni ñeneenti fan ci aw safar ne ñëpp jóg waaji safar ngir Bamba rabian safar la waaj li Ahmadal Mbakki yi. Kon loolu moo indi ñu jàpp bis bi ngir waajale ko màggal googu. Kuréel gi kuréel gu structuré wu la, ndax li ci bokk jege na 300 nit. Ñu tënk ko nag ci ay commission scientifique, secrétariat, communication ak organisation. Mën nañ ni ñeenti ak relation extérieure ak et massification muy benn commission. Léegi mën nañ ne ci commission yooyu la séddalikoo. Loolu kon moom mooy structuration bi nga xam ne structuré nañ ko kuréel gi. Léegi nag fexe ba loolu mooy ñu yombalal suñ bëggee waajal jongante yi muy yomb, ndax ci jongante bu nekk am na mbooloo moo xam ne ñoo jiite jongante yi muy scientifique, waaye dañ ko séddalewaat. Jongante bu ne ñoo am ñu ko dénk, am ñoo xam ne ñooy attekat ya, mu am ak maandu lool, am ak xereñte lool lool lool, ba nga xam ni lépp dina mën a tegu ci yoon. Ndax ku fi teew ku ne boo gisee jongante yi niñ koy doxalee, di nga xam ni lu tegu la ci yoon, luñ nos la. Yéen kuréel gi moom ca tàmbali ga ba léegi mooy liggéeyal sëriñ bi jaare ko ci xam-xam. Dox na 10 at nag, waaye nag yéene ji rek mooy ñëpp xam seen diine, xam sëriñ bi ci boppam, xam la mu doon jàngale, xam la mu doon woote. Te loolu orientation yi ñu gis ni mooy li ci am solo dëgg-dëgg, mooy ñu orienté ndaw ñi, orienté leen ci ñu xam seen diine, ci ñu jàng, waaye ci ñu xam mboorum sëriñ bi, mooy histoire yoon. Looloo tax jongante yi ñeent yooyu ma wax ñu tànn ko, mooy musaabaqa xadimiya boo xam ne soxna yi lañ ko féetale, muy mboorum yoonu murit, ak musaajala sehriya xadimiya boo xam ni jongante jëm ci xaside yi, mokkal xaside yi Sëriñ Tuubaa yi la jëm, ak jongante boo xam daaju mag ñi lañ ko tuddee. Te ren ñu tànn ci daaju Hamad Souleymane ak Alaman bu Sëriñ Moussa Diop, Ak jongante boo xam ni dafa jëm ci hifsul mutoon, mooy mokkal téere xam-xam yi sëñ bi bind. Ren ñu tànn ci xaaj bu njëkk bi Mawaahibul Xuddus. Kon ñeenti jongante yooyu fi ma wax ak yow nii moom lañ jot a tànn di ci jongante. Gone yi xereñ ci lool, wax dëgg Yàlla, def ci ak njàmbaar bu
Bis bi niñ ko organisé ba mu yegg si fii mooy dañoo am xalaatu taxawal bis boo xam ne dañ ciy waajal màggal gi. Bis boobu nag nuñ koy waajalee, ñu ne nañ xool loo xam dafa jëm ci wàllu xam-xam ba noppi, xëy na gone yi danañ sawar ci yëngu ci, mu am ay neexal ak yu mel noonu. Ni mu tëddee nag mooy balaa safar, maanaam korité, la ñuy tàmbali mbindu mi, yónnee fépp suñuy message daal ne képp ku bëgg a bind ci concours yi. Am na concours bu tudd daaju mag ñi, mooy dañuy xool ban gone moo dàq toppandoo mag ñi. Am na concours bu jëm ci musaajala xasida, mooy tari xasida la ci ak anam. Am na bu ñu tuddee musaabaqa xadimiya. Musaabaqa xadimiya mooy musa génie en herbe la, waaye ci yoonu murid rek la jëm, saxaafa muridiyya. Ak boo xam ne dañ ko tuddee xifzul mutun, mooy mokkal téere xam-xam yeeg yu mel noonu. Léegi ni mu tëddee nag mooy jongante bu nekk, bu dee ci bisu 4 safar bi, ñeenti nit ñoo ciy finaalu, kenn moo koy jël. Am na ñoo xam ne dañu am neexal d'office, mooy ku xas a bokk ci final bi rek am nga prime de participation, waaye nag neexal yi gën a fees ñu ngi koy jox première bi ak deuxième bi. Waaw, suñu objectif moom mooy fi ñu jëm, mooy fépp foo xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa am na fa rek, ña ngi fay jëm, rawate nag ci tool bii di toolu xam-xam. Xëy na nit ñi 4 fan ci safar gi mooy ci la suñu liggéey di gën a fesee, waaye nag ci dëgg-dëgg liggéey yu baree bari lañ def ci wàllu xam-xam. Bëgg nañ daal lépp luy xam-xam ci murid gi ñu fesal ko, ànd ceeg murid yëpp, defal ko suñu kilifa. Képp koo xam ne tamit murid yi dañ laa amee ak sargal, wala boog yaa ngi liggéey ci murid gi, fas yéene nañ laa wane sargal la ba ñëpp xam la.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.